ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am ngeen émission bu tudd Xamle Diine. Émission Xamle Diine di jàll fii ci Xamle SN TV. Ki leen koy présenté di Oustaz Bibi Diouf.
توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين.
Kon nag mbokk yi, Xamle Diine fii ci Xamle SN TV. Kon nag mbokk yi, bu kenn tardé, vendredi bu nekk lay jàll fii ci seen Xamle SN TV.
اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك.
Ku bëgg a xam sa diine, ku bëgg a xam na ngay jaamu Yàlla, ku bëgg a xam sa digganteeg say mbokki jullit, nooy doxalanteeg sa digganteeg ñoom, diggante sëy yi naka lañ koy defaraate, diggante ay xarit, diggante nit ak boroomam, diggante nit ak moroomam, ba bëggee xam nooy def ba mu jag, kar leen ko fii ci Xamle SN TV. Ngeen ci ànd ak seen émission Xamle Diine di Oustaz Bibi Diouf.
والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي لساننا نورا.
Di leen ci bàyyiloo xel bu baax, émission bu am solo la, bu am importance la, émission la boo xamante ne dina yeete. Di ngeen ci mën a laaj ci seeni question ci commentaire yi ak lépp, ak seeni bataaxal yi ngeen di bind, dinañ leen ci mën a tontu. Kon nag Xamle Diine ak Oustaz Bibi Diouf fii ci Xamle SN TV.
اللهم لك الحمد ومنك الفرج.
Bu leen fàttee abonné ci seen bi, bu leen fàttee it bës cloche bi ngir lépp luy jàll ci seen bi ngeen mun ko am en direct. Kon nag Xamle SN TV juddu na ci jamono, ngeen ci ànd ak seen oustaz préféré di Oustaz Bibi Diouf ci Xamle Diine.
بعباده يرزق.
Kon nag di leen sant, di leen gërëm mbokk yi, di leen bàyyiloo xel seen émission bu am solo boobu, vendredi bu nekk lay jàll fii ci Xamle SN TV di émission Xamle Diine. Jaare ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
بغير حساب. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره.